Émission bi nag politique la. À chaque fois on va démarrer les chapeaux en politique. Jimbori, ci yow laa koy tàmbalee, nga wax ma ci ban njàngat nga ciy am, muy affaire Ndiaga Diouf à la Cour suprême, rencontre nocturne entre Macky Sall, le président de la République, ak kii di Barthélémy Dias. Gis nañ ay décryptage yu bëri yoo xam ne ay taskatu xibaar def nañu ko, ku ci mel ni Moustapha Diop de Walf TV, jàngatkat yi nekk ci réew mi, ñoom Pape Alé Niang, ñu bëri daal nañ ciy def ay révélation, daal di wax que ni kii di Macky Sall dafa dajeek kii di Barthélémy Dias, guddi la ñu def rencontre ñoom ñaar. Mais nag procès bi war a am ci diggante ki nga xam ne moom moo di Ndiaga Diouf mi nga xam ni dañu ko faat te ñu jiñ ko kii di meeru Ndakaaru Njaay di Barthélémy Dias. Moom Barthélémy Dias ci ay kàddoom nanguwul te parewul pour dem wuy ji waa Cour suprême. Jimbori, actualité boobu noonu moo gën a fës ci politique bi. Bi nga déggee lu mel noonu, ban jàngat nga ci am, sa première observation ci affaire Ndiaga Diouf ak ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias?
Xam nga Diagne Naar, maa ngi nuyu Pël GP, borom keppaaru Serigne Babacar Sy nekk ca Kër Massar bu baax, muy suma xarit, waaw, di suma jigéen, di nit ku baax. Xam nga lan laa siy wax? Xam nga sénégalais yi dañu war a yeewu. Actuellement nii, pour man, politiciens yi, ñenn ñi ci politiciens yi dañu yeewu, sénégalais yi di nelaw. Bu njëkk ba sénégalais yi ñoom ñoo yeewu woon, politiciens yi di nelaw. Léegi nag bu fekkente ne ñii politique dañoo gën a yeewu ñi nga xam ni ñoom ñooy askan bi. Askan bi day chaque jour ñoom dañuy wax lu xam ni yow sax da ngay tiit nekk ci problème, te ñoom loolu du problème. Xam nga le mot du ma dem wuy ji, le mot du ma joxe xaalis bi, loolu dafa am fu mu tegu. C'est bu nee la du ma joxe xaalis bi, loolu bu ko neexee léegi léegi mu wax ko. Bu ñu àttee woon tey ba àtte bi daanu, ñemewul wax loolu, parce que bu ñu àtte woon ba àtte bi daanu, moom mu ne du jox xaalis, waa kii mbokki Njaga Juuf yi ñooy dem jël huissier, huissier dem kii ci Barthélémy Dias. Bu ñu dellu see, yoon da koy teg ba keroog muy fay xaalis bi, ñu dog koo libéré. Moom àggaguñu fuñ koy fu muy fayee. Moo tax mu génn di def communication ba, parce que comme génn na di def communication, communication bi muy def, il faut comme politiciens yu bëri dañ koy def, dañuy neexal noonu pour dëkk bi am benn soo. Ba pare Barthélémy Dias su la toogee mu ne la non, man du ma dem wuy ji, mu ne du dem wuy ji, loolu yoon may na ko ko. Actuellement nii du moom du dem, ay avocat am kese ñooy dem. Mais Barth fu mu toll nii, soo ko joxoon 90 milliards, Barthélémy Dias du dem.
Lu tax du dem?
Xam nga du dem, xam nga am na droit nii nag du dem, am na droit du dem, bii du dem, avocat am mooy dem. Am na ci droit. Mais xam nga Barthélémy Dias su génnoon di dem ci projet bi, day dee politiquement.
Naka lay dee politiquement?
Parce que bu génnee, mbooloo mi du am mbooloo, te buñ ko dañ koy laaj ana mbooloo mi.
Ok.
Barth moo la gën a xam ne bu génnoon di dem comme bu njëkk ba, xam nga bu njëkk ba.
Waaw.
Boo seetee Barthélémy Dias bu njëkk ba, bu ko yoon musaana woo rek, nee na bërët ci mbedd mi, nit ñi fees del. Barth moo la gën a xam ni moom dafa am lu nekkoon ci moom te nekkatul ci moom, mooy mbooloo mi. Gis nga keroog communication bi mu def, mu naan nit ñi bu fa kenn ñëw, santuma kenn ñëw, mais kan lay waxal? Moom amatul ban nit mooy ñëw, nit yi mu amoon amatu ko. Ba pare xam nga lan mooy problème? Ba pare coow lii ngay gis Barthélémy Dias di coow nii, pour man du coow Barth, coowu Khalifa Sall la.
Ah bon, naka la doone coowu Khalifa Sall?
Non.
Te Khalifa Sall boobu noonu ngay wax sax, moom jot na ci yëy àddu ci. Nee na Barthélémy Dias, il a pas tué Ndiaga Diouf. Rayul Ndiaga Diouf. Est-ce que du moom day defar na déjà procès kii di Barthélémy Dias? Ñu bëri na leen Barth poulain la, moo tax mu koy défendre. Te Barth bu nekk ci yoon, moom Khalifa daf ko war a indiwaat ci raay, teg ko ci yoon. Mais waru woon yëkkati kàddu yooyu naan Barth il n'a pas tué Khalifa Ndiaga Diouf.
Mais xam nga Khalifa Sall, pour man, Barth defu ko kilifa.
Ah bon?
Barth saa boo ko seetloo mu toog ci plateau, waxi boppam la fay wax ba dem yoonam, du fa wax wax Khalifa Sall.
Waaw, surtout ci parrainage yi sax.
Fu mu toll nii, xam nga tey moo wax la benn affaire, Barthélémy Dias am problème actuellement nii mooy tax mu am kilifa. Ci problème bi nii, bu dee dafa am problème ci lay am kilifa, bu amul problème day jéem a imposer boppam.
Ok.
Loolu moom moo nekk ci moom. Mais problème bi mooy Barth si Khalifa Sall, Barthélémy Dias ak Khalifa Sall daal, man pour man am na lu ñu def loo xam ne su fekkoon ni ñoom waroon nañoo mën a seetlu duñ ko def. Xam nga mooy lan? Tey jii Khalifa Sall Li mu jëflanteeg état bi ak ñun faral biñ ko faral ak li ñu daj ci moom ñaata at, su jógee dem fekki état rek, kon Khalifa am na lu mu fàtte daal.
Waaw. Mais rencontre Macky Sall ak Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, taskatu xibaar yu bëri ku mel ni Moustapha Diop, Walf TV, ñëpp nee nañ rencontre nocturne am na, maanaam mook ak Macky gisante nañ ci guddi guddi. Waxtaan boobu loo fa njott? Waxtaanu diggante projet Ndiaga Diouf bi la wala élection présidentielle yi, lan nga njott Macky ak Barth bu ñu toogee la ñuy waxtaane?
Waa, xam nga tey bu fekkente ne Macky Sall dafa gisanteeg Barthélémy Dias, kooku bu fekkee am na solo rek, askan bi ñoo koy amal solo.
Ah bon?
Actuellement nii Macky Sall bu gisoon Barthélémy Dias, askan bi neutre ci gise boobu du am benn njëriñ.
Waaw.
Xoola gise yi ngi politiciens yi di gise, askan bi mooy solo si, ñoo koy timbre. Mais askan bi su doon ne dañuy bàyyi gise yi, gise bu am luñ bind bu ñu bañ ko timbre, mooy bañ ko amal solo te jël si suñu xel ak suñu xalaat def ko ci 2024, kan la ñuy jox ak lan moo ñu naqari, ki ñuy indiwaat ndax dinañu ko def, ban nit la ñuy tànn. Kii Diagne Léegi kaa ma wax la benn affaire boo xam ne ñu bëri seetluwuñ ko te chroniqueur yu bëri duñ la ko wax.
Fan la yow? Muy lan?
Xoola tey ma wax la dara. Youssou Ndour xam nga ko.
Waaw.
Mamadou Yatta Saay xam nga ko.
Xam naa, waaw.
Xam nga kii Bougane Gueye.
Xam naa Bougane.
Bougane Gueye Dany.
Waaw.
Pape Ngom Sedima ak kii Aziz Ndiaye.
Pape Ngom, waaw. Waaw.
Ñooñu bu ñu rocci woon seen entreprise yi ñu fi am, réew mi day dem kaawoo.
Koom-koom bi day taxaw kay. Day nëgënte waaw.
Léegi man léegi tey jii su ma la waxoon ñan ñooy intellectuel, kan ak kan nga may wax?
Mooy ñi gis ñi nekk ci bureau yi rek, les bureaucrates. Waaw.
Non, kon léegi ñun suñuy intellectuel, est-ce que du ñoom Youssou Ndour, Bougane Gueye Dany ak ñoom Mamadou Yatta Saay, ñoom ñi nga xam ne ñooñu ñooy intellectuel yi.
Ñoom ñooy intellectuel yi jàpp nañ. Waaw.
Mais intellectuel boo xam ni yow yaa koy jox, yaa koy investir, munul daaj taabalu marché, defu fi dara.
Dëgg la de.
Mais ndax ñun dafa am, dañoo am pour taxawaat, seetluwaat, saytu réew mi nan la ñuy demee ak réew mi lan moo fi nekk ak réew mi lan moo fi xew. Parce que tey média bi nii, xam nga ñu ngi wax Barthélémy Dias, Ndiaga Diouf.
Ok. Waaw.
Barth am fit bu toll ni taxaw ne la man du ma dem fenn, su ma ko naree jox 20 millions ma def ko nangam. Xam nga fan la ko teg? Yoon xam na ni yoon yeggagul fi muy waxee moom, mais bu fa yoon yeggee mu joxe. Mais moom communication boobu, même bu ko doon communiquer, waroon na ko mën denc. Xam nga ndax kan? Ndax askan bi.
Waaw.
Tey ji am na askan yu am na fi su askan bi ñu xam ni bu ñu fexee ba ñu ñemee justice, boo yeboo nga jël say bagage dem sa yoon. Mais yow mi ñu teg ci bopp réew, nga xam ne yow yaa gën a jege état, est-ce que amoo droit nga sàng sutura wax le mot buñ ma woowee du ma dem, buñ ma nee joxeel 20 millions du ma ko joxe.
Mais waaw. Waaw.
Xoola, am na koo war a wax loolu, am ko xam ne warut a dégg loolu, parce que am na ñoo xam ne buñ ko déggee dañ naan ah kon kii woo nañ ko mu bañ, moom mu joué ci loolu ba pare.
Waaw. D'accord.
Chaque jour ma ne la Sénégal lépp bépp ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci état bi ak ñi nga xam ne nii ñooy autorité sénégalais yi, dañu war am science dara di ko def ci seen bopp chaque jour. Xoola, genn wàll dëkk bi yëpp seen carte d'identité non signé moo ci nekk, jànguñu.
Mënuñ voter sax.
Léegi xam nga lan la, boo waxee benn wax dañuy defa ni loolu droit la.
Waaw.
Léegi ñoom dañuy ñëw sóobu ci loolu, mais yaa ngi yàq loo gisul.
Waaw. Mais Jimbori, sànq wax nga ko, nee nga lii buzz politique la bu ñu créé pour dindi fi turu Ousmane Sonko, parce que ñu qu'on dit ça, ñu wax ko mu dee, mooy politique bi moom Ousmane Sonko mooy yor algorithme bi, moom rek ngay dégg Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Est-ce que du looloo tax ñu indiwaat dossier Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias pour fay coowal buzzu Sonko, dugalaat nañ ko ci liste électorale yi, day bokk ak du bokk? Ak aussi bu dee buzz boobu lañ ci bëgg, est-ce que pertuñ? Parce que bi Barth di ànd ak Sonko boobu mu solo procès Ndiaga Diouf, Barthélémy Dias, buzz day am ci dëkk yi, parce que Sonko mi ngi ànd ak Barth. Mais actuellement nii kon buzz yi nii baaxul, je pense.
Waaw, léegi xam nga ma wax la benn affaire, kaa ma wax la loo xam ne ñu bëri duñ la ko wax. Xam nga mooy lan?
Waaw.
Bi ñuy jéem a nasaxal Ousmane Sonko, ñi sénégalais yi di gënoon a déglu, ñi sénégalais yi gënoon a déglu laa wax de, ñooñu la ñu wax ne dem leen ngeen yàq bopp sénégalais yi ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Ñooñu mujjee soppaliku dëkk bi yépp nawa di leen waxa rek. Tey jii ma limal la tey jii naka Cheikh Yérim Seck bu daan génn télé yi day fees del, am na wala amul?
Waaw. Cheikh Yérim am na, waaw.
Maître El Hadj Diouf bu daan génn télé yi day fees del pour déglu li muy wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kii naka la tuddati, naka kii Madiambal bu daan génn télé yi day fees del pour seetaan ko.
Ma jàpp. Waaw.
Moustapha Diakhaté bu daan génn di wax Ñëpp ko daan déglu waxa rek. Mooy temps yi muy contre Ablaye Wade.
Waaw.
Mais bi ñu wëlbatiyee seen loolu leen sénégalais yi joxoon ci kaw Ousmane Sonko, nan lañ mujjee? Dañuy romb xale bu ndaw sax, xale bu ndaw bi naan diw a ngi ne défaillant bi.
Waaw.
Léegi ana seen personnalité? Dama lay wax ne Barthélémy Dias ba mu duggee ci PS boobu dafa yàgg. Moom xam nañ ni sénégalais yi liñ bopp biñ ko joxoon joxatuñ ko ko. Wax dëgg Yàlla joxatuñ ko ko. Parce que Barth communication bi waru leen bett. Parce que fii la toog naan alhamdulilah bi nga xamee ni ay imbécile yu abonné woon sama compte désabonné.
Déjà loolu ak erreur la.
Non, moom njiit la, te nit njiit ku baax, ku baax, ku baax sa mbokk la, ku bon sa mbokk la. Ku paree yor Sénégal, maire de Dakar bii sax ku ko yor ba pare ma wax la dara, Barthélémy Dias dafay def ay erreur chaque jour. Bu waxee da ngay xam li mu bëgg. Communication bi da ngay xam ni maire de Dakar bi ci xol bi la ko teg. Ousmane Sonko mosoo gis mu wax ne la lii la bëgg.
Waaw.
Moo tax mu jaaxal état bi. État bi xamul xanaa loo Ousmane Sonko bu état ñi muy coowal nii bu ñu fa xamoon lu mu bëgg rek jeex na, mais xamuñu lu mu bëgg. Barth nag xam nga li mu bëgg, maire de Dakar googu la bëgg di xoggalu ku mel ni buuru tan nit ñu wër ko muy def ay affaire. Xam nga bàcc na wa Barth na way dëtt mbaam way deret. Ba pare Barthélémy Dias fi mu toll nii ci politique du moom moo fa indi boppam de. Est-ce que xam nga loolu?
Ah bon?
Oui. Bi muy doog a génn dégg nga ko, Barthélémy Dias doomu Jean Paul Dias, papaam la fekk muy politique. Xam nga am na ñoo xam ni suñ gisee sa papa di def dara dañuy jàpp ni yow li sa papa mën mën nga ko. Tur woowu la demaale, mais bu rompe woon comme ñoom Ousmane Sonko du yegg si.
D'accord.
Waxa rek.
D'accord. Mame Wallo, yow tamit du ñàkk di nga ci am xalaat ci actualité bi ñuy waxtaanee muy Barthélémy Dias mi nga xam ne lañ ko convoqué Cour suprême ba ci procès am ci diggante Ndiaga Diouf mi nga xam ne dañoo koy tuumaal ni moom Barth moom moo ko rey.
Du yegg si. Waaw.
Barth nag neen du dem wuyu ji Cour suprême. Waa kër Ndiaga Diouf nag ña ngay laaj lu toll ci 20 millions. Te tamit ñi ngi réclamer justice que ni bëgg nañ suñu doom ji ñu wax kan moo ko faat ci bés boobu, te il faut que le maire de Dakar di Barthélémy Dias dem wuyu ji waa Cour suprême. Coowal Barth ak Ndiaga Diouf dégg nga ko ci réseau yi, daan nga ko dégg ci télé yi, du ñàkk dañ ci am observation, Mame Wallo.
Waaw, parce que affaire ray moom buñ ko defee nit, il faut que ñu xool ko lan moo ko waral.
Bien sûr.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk moom parce que bakkan dafa foor. Waaw. Ah, loolu la sama xalaat.
D'accord, tu es libre de le faire. Alors wax ci leen.
Non, en tout cas daal man xamal la lu ma lay wax.
Waaw.
Barth dafa toog mu ne benn bis doomam dafa dem école, ñu koy expliquer naan ko sa papa dafa bëgg dafa rey nit ak nangam nangam.
Waaw.
Moom moo ko waxoon mu ne doom ji demal nga jàngi, soo màggee di nga comprendre lan la sa papa doon. Yaa ngi dégg? Même bu jàppee ni dañ ko bëgg a toroxal, moom bu mu toroxal boppam. Booy toroxal sa bopp mun ta weesu ngay wut ñu la gëm. Yaa ngi dégg? Ba bàyyi ñi nga xam ne dañ laa toppoon dong te Yàlla tax. Barth am na ñu ko toppoon fii te Yàlla dong tax. Am na ñoo xam ne dañ ko gisoon ak Ousmane Sonko, ñu xam ne ñii ñaari jeune lañ. Xëy na ëllëg te mag lu mag yor bu gesoo gisul xale la mu yor day naax saay. Ñu jàpp ni ñoom ñaar seen coalition boobu bu ëllëgee ñu am relève ndaw. Ñu jàpp leen, ñu jàpp leen ñoom ñaar ñëpp ànd ak ñoom, xam nga lu ñu nekk ñu nekk ci. Bu wëlbatikoo communication bi changé mu nekk ci leneen. Yaa ngi dégg? Kooku moom mi ngi toroxal boppam. Wax dëgg Yàlla bu mu toroxal boppam. Et puis xam nga man xam naa ne duñ ko fekk këram, mais lu muy wax noonu bu ko doon def ñu fekk ko këram moo gën a ñaaw lu mu doon expliquer doomam naan demal bu ëllëgee di nga comprendre.
Ok.
Oui. Non, état moom lépp état am na foo xam ni nit yi lu ñu bañ a bañ a d'accord ak moom mun nañ fa d'accord.
Mais procès bi waaw.
Parce que tey yow boo demoon palais di fa jéem a dugg, wax dëgg Yàlla Jaañ naar bu ñu la dóoree bal yaa tooñ.
Waaw. Waaw.
Tey boo demoon lépp lu état yore, police, gendarmerie di attaquer, noonu la maire mel quoi. Mais xaw ma nag ban ñëw la ñooñu ñëwoon, du dëgg. Mais comme bakkan wadd na ci, woo nañ la, loolu ja du kaa quoi. Ba pare ka ñun kaawu Barthélémy Dias ak yeneen kaa yi ñuy kaa nii, loolu du problème. Xamala la réew mi son coonay réew mi moom lañ war a wax. Barki dem yaa ngi gis ay maire yoo xam ne marto lañ yor di ci daaj, di daaj ay xeer, xeer yooyu di ci génnee ay fer, 100 lañ ñuy am par jour pour dundal seen njaboot.
Ndeysaan.
Réew mi yegg foofu ñuy wax Barthélémy Dias mi nga xam ni daa lekk ba suur naan ba màndi. Xam nga ñooñu loolu du kaa quoi. Nañ ñëw ci coono réew bi ak jamono ji ni mu mel, courant bu seer bi, yaa ngi dégg, dund léegi yombul, location seer, dëkk bi metti seere.
Ba pare atte yi ngay dégg fii chaque jour, nga dégg ñu ne projet Barthélémy Dias dañ koy atte, projet Ousmane Sonko dañ koy atte. Te ñoom dañ fi toogoon di wax Ousmane Sonko citoyen la, kon Barthélémy Dias tamit dañ doon wax ni citoyen la, Ndiaga Diouf citoyen la. Mais ñi ñu tëj réeral seen kayit, kenn attewu leen, xam naa ñoom duñ citoyen de. Ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi, kenn attewu leen? Waxal. Mais est-ce que bu ñu woowee Barthélémy Dias benn yoon, du ñu woowaat ñeneen ci ñooñu nga xam ne kenn xamuñu leen, amuñu tur, pour àtte leen? Nañ seetaat li ñuy def.
Jërëjëf. Mais Jimbori, balaa ñu génn si actualité bii nii sax, jàpp nga ni problème mu Ndiaga Diouf bii ak Barthélémy Dias, jàpp nga ni Ndiaga Diouf dina ci am dëgg?
Non, xam nga lan la tey ma sénégalais, bakkan bu wadd boobu moom beneen affaire la. Ay dina si am dëgg wala du si am dëgg. Bu man, pour man, bu ci Barth doon am dëgg bu yàgg, ah, affaire bi du yegg si fii. Te moo ko waxal boppam naan chaque élection bu jotee rek ñu ubbil ko dossier bi.
Waaw, c'est bon.
Léegi moom na fexe ba bu élection jotee ñu tëj dossier bi.
Jërëjëf Jimbori, merci beaucoup. Yéen tamit yi ñuy bàyyi xel, jërë ngeen jëf. 20 heures jot na ba tegal 13 minutes. Ma nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Princesse Mia Diallo, merci beaucoup. Fama Kassé, Fama Kassé nag, à chaque fois moom mi ngi bàyyi xel topp kaa bi nii. Ah, Fama Kassé, jërëjëf.
Fama Kassé, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.